Dellu amaan mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci Xalaas, dalal leen ci RFM, rajo Futurs Médias, 9h36. Xalaas jot na. Malal Diagne Junior, nuyu naa la.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar. Tubarkalla, di nuyu Log Bomb.
Layphonique.
Maa ko tuddee Log Bomb.
Log.
Xam nga Log Bomb ci bété bété mooy borom solution yi. Personnage bu nekk ci bété bété mooy régler solution yi.
Mooy ci théâtre boobu.
Ci théâtre boobu mooy teg dil saa neex. Te ma bëgg lëkkaloo moom pour jëlee teg ay dil.
Kan?
Maa ak moom dañuy lëkkaloo teg la ay teg la dil.
Xam nga yow li sa problème ci man, ma nekk ci jafe-jafe mooy yaa ma ciy dugal, yaa ma ciy génne.
Loolu moom lu wér la.
Kon nag Diagne, looy dem rek na doon loo xam ne da nga ko mën a lijjanti. Man fi mu ne ragaluma de. Xam nga li wolof naan, boo amee wéeruwaay doo sonn.
Lay wax.
Yow sama wéeruwaay nga ci kër gi.
Tubarkalla.
Moo tax léeg-léeg ma génnee jikko, mais may xam ne da nga koy arrangé.
Kër gi Tey Assane daa xëy di kaas, ma ne ko affaire bi du noonu de.
Da nga koy arrangé. Kon de war nañoo tiit bu ñu ñëwee ba El Hadj Assane di kaas.
Booy, ma ne ko alaaji booy, sa li ngay def nii du ko rek la seen ñetti abdu fëxër fëxër yi woo nii teg maa ndey la booy moo leen sama bureau ñu pencoo ma ak ñoom ndey la ma goos yi mooy dëgg.
El Hadj, yàlla yàlla guddal fanam.
Tubarkal.
Ah, réew mee ko soxla.
Noonu tubarkal.
Layphonique.
Waaw.
Waaw Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax.
Maa ngi ziar Maral, di ziar auditeurs yeeg auditrices ak mbokk internet yi di bàyyi xel Xalaas. Log bomb bi nag, ba ma demee ba kër ga lañ ma koy expliqué, parce que dama ñëw toog, ñu ne ma: "Waaw, mais dégg nga Malal li mu la wax?" Man la ni ma log bomb. Man la: "Mais kan mooy log bomb?" Ñu playal ma, dugal ma ci internet bi.
Nga gis log bomb.
Ma dégg histoire.
Gis nga ko de, waaw, ñu bëri dugg.
Gis ko nu mel, gis nu mu bëree dugg dugg.
Bëri dugg dugg.
Ma ne dinaa fayu. Mais maa ngi ziar ñëpp, di ziar Ablaye ak
Maysa ak Maysa également.
Ci digital bi.
Jaajëf.
Xalaas la, bismillah.
May ma kon ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, di wax waa Sénégal rek ne Optique Vision Plus Sénégal mi dul sonn, du tàyyi, du bàyyi ngir di nekk ci lu leen neex saa su nekk. Mi ngi leen di xamal ne dafay am ay séance dépistage visuel 21, 22 ak 21, 20, 21, 22 février ci boutique Optique Vision Plus Sénégal ba nekk ca Thiès, rond point pharmacie nekk ca Thiès, kon fi nga xam mooy rond point Serigne Fallou, en face pharmacie Diarama. Dañ koy def également ca Mbour, muy boutique bi nekk ci Sari Carrefour, ci en face usine glace bi. Muy date yooyu, bu ngeen fa demee dinañ leen xoolal seen gis-gis ci lu ngeen fay dara. Bu ngeen soxlaa ay lunettes, ñu wàññi njëg gi ba ci 50 %, jaay leen ko. Loolu kon ñu ngi leen di xaar ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère yi indi gaamu vite fait bi. Lu leen waa réew mi santoon rek, gën nañu ko dolli ci période sedd bi, ndax bu fekkente ne da nga soxla crème pour say loxo wala sa ay tànk, wala nga soxla ay lipolèvre, wala nga soxla huile massage bu baax, ndax xam nga sedd moom yaram yu metti yeeg yax yi dafay day feeñ. Vite fait indi na gamme boo xamante ne ji moo ci ay moo ci mën. Ñu indi vaseline original à base de citron, crème super powerful. Li ci gën a neex mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, gàmmu vite fait bi ñu indi, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko am. Marché bu ngeen dugg fekk ko fa. Bu leen neexee nag mën ngeen leen a fekk ñoom seen jëmi bopp ci HLM Raay bi, fa la ñu nekk, wala nga woo leen ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Jaañ, yaa ngi óbbali de.
Waaw, mbay te la yow.
Du ma laaj foo fanaan, loo fanaanoon laa lay laaj.
Te la yow rek, te la yow rek, yow ay boori 4 heures du matin yooyu.
Vraiment mujjee dugg si.
Fu ma yemati woon sax, maa ngi woon ci lait de bébé Dudun. Gaam la, am na lait de bébé, am na savon lavant.
Jox nga waa kër président le bébé boo joxaleen leen.
Diagne.
Ah, ngénte national fi loolu fekk da nga leen war a defal valise tam yóbbu ko. Mamadou.
Diagne.
Ah.
Sama maam.
Ndaw saa ngi fii rek boori
Diagne, Diagne, sama maam ndax naa bu mu dugal ci ginnaaw kuy dem. Am ñoo xam ne ko tal.
Yóbbu teraanga rek def suñu valise, dem ànd ak suñu bongo baan yi.
Yow yebal leen ma rek, man dinaa ko mën a.
Waaw, gis nga laay jéngu na.
Ah.
Ah, dem ndokkeel président.
Waaw.
Waa Diagne ne daa demoon Ziguinchor doon menacé ji waa kër yaay ñoom Ousmane Sonko.
Anam fu mu mujjee?
Ku ñeme histoire ne kooku.
Waaw.
Moom nga ma bëgg a topp.
Non, dañu dem ndokkeel rek, ñun histoire dañu dem ndokkeel jabar président.
Dox jàmm la daal.
Jox ko walis.
Diagne.
Ay lait de bébé du dun.
Yàlla na gone gi Yàlla na gone gi gudd te am nday, gudd fan te am nday.
jël vite fait. Ndaw si day sol ay verre, gis naa day sol ay verre, deuxième femme day sol ay verre.
Diagne.
Dem si waa kii Optique Vision ñu jox ko fi ay waaw ah.
Diagne doo bàyyi jabari Jomaay.
Mukk. Faatuma ko sàddu.
Yàlla na gone gudd gudd fan te am nday ak baay, man foofu laay yem. Jaajëfal téléphone portable Evans muy Hello 5 bi, Hello 6 bi ma leen di conseil S3 bi. Téléphone bu baax la, téléphone bu rafet la, téléphone bu garanti la, mais yooyu yëpp nag li ci gën a neex mooy téléphone bu yomb la, ngeen mën ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci réew bi yëpp. L'iPhonique.
Waaw.
Ñu soobu ci xalaas yi, foo loo indi tey?
Tey Malal, dañuy démarrer fi nga xamante ne nii soxna si juróomi jëkkër la am.
Subhanallah.
Juróom benn jëkkër.
Xaro lay ro jàpp. Loolu séeréer di wax.
Juróom benn jëkkër, waaw.
Ah.
Dafay sëy di tas.
Maanaam dafa sëy ba pare.
Waaw.
Quitté jëkkër ji, ñu koy maye kii di ko takk, ñu koy takk di ko.
Mais sëy yaa ngi tas.
Yóbbaale ëmb ñu ngi tas.
Non, mais bu njëkk ba tasul.
Bu njëkk ba tasul ba léegi ku ko génn di wax.
Dafa def alxayri benn yoon.
Maanaam ci histoire ma expliqué la ko.
Waaw.
Benn paa la boo xam ne dafay ñëw, nee na dafa amoon soxna.
Ba jàmm la.
Soxna si tàggu ko ne day ñëw Dakar.
Waaw.
Am lu mu fi lijjanti.
Waaw.
Bi mu ñëwee, ñu maye ko fi.
Te mu ngi woon ca buum.
Waaw.
Waaw.
Bon, ki ñu ko may sax nee na dafa génn àdduna, maire la woon, maire de commune.
Waaw.
Ci Ndakaaru. Mais dañoo dindi tur beeg yooyu. Kooku dafa génn àdduna, moo tax mënu ci sori.
Waaw.
Benn bi ñu ko mayee, ñu ne ko kii dafa ëmb ba toll ci 6 weer, mu fase ko. 2 mois lañ ci teg, femme bi wasin.
Biñ koy maye.
Dafa ëmb. Dafa jëlee ëmb ci jëkkër ju njëkk Waaw, te dafa tàggoo woon ne dafa am lu muy lijjanti si Dakar.
jëkkër ju njëkk ji ñëw, ñu maye ko fii. Waa ji takk ko.
Ñu ne ko dafa ëmb.
Mu fase.
Mu fase ko.
Waaw.
2 mois, je pense, quelques jours.
Benn njaaloo ngoo.
Femme bi wasin.
Waaw.
Ñu may ko keneen.
Ñaari njaaloo.
Kooko bàyyi ko.
Waaw.
Xam ne jabaru jàmbur la.
Wallaay.
Ñu mayeet ko keneen.
Ñetti njaaloo ngoo.
Kooko bàyyi ko, xam ne jabaru jàmbur la.
Mu demaat ci keneen.
Kiñ ko may jamono ji nag, xamul ne jabaru jàmbur la.
Waaw. Lay fon bi la mu indi ci rajo bi tey suba tel bii.
Ñu déglu paa bi.
Acca.
Ñu déglu ko.
Soxna soosu ma waxoon la, moom la ñu amaatoon jafe-jafe, maanaam sama soxna la woon, mu sëy si fii Touba. Yàlla def bi mu fi sëy ba def fi ay weer, yaayam ñëw jëlee ko fi, ñu ne day gane ji seen dëkk ba. Bi mu demee, ñu fexe ba may ko beneen waay boo xam ne nii, maanaam damay bañ a jaar si turam ndax dafa wàcc liggéey. Waaw. Biñ ko koy may nag, boobu mu ngi sans buum, ndax bi muy dem damaa tàggu na ma damay dem, sama yaay dama am lu may wax foofu. Nekkate ñoom def nañ seeni lubi ba pare. Am demee, maire ba wax kay porte parole dëkk ba nga xam ne si yoonu murid mooy seen porte parole, di ko dëggu. Mu ne ko damaa bëgg nga may ma ndaw si. Mu ne comme jëkkëram bàyyiwu ko, du ma ko maye. Mu dem jaar si ay nijaayam yu dex dëkk bu ñuy wax Kër Seet, ñu maye ko foofu. Te biñ koy maye, sama soxna la, ndax foofu boobu commencé na jël ëmb sax te ñoom xamuñ ci dara. Léegi bañ ko mayee, maire ba dem fanaani fa. Man demee, ñu ne ko kii daa ëmb. Mu ne comme sa koñ ba la dëkk, bëggut ko waa koñ ba xam sa dara. Mu daal di yóbbu ko Kaolack. Bañ demee, ñu ne ko kii mu ngi ci 7 weer, mu wocci ko. Bi ñu ko bàyyee, ndaw si 2 weer la am ak 15 fan am doom. Bi mu amee doom, ñu takkalaat ko beneen waay bu ñuy wax ëllëg, kooku yore ko moom itam ay weer, wàcc ko. Ñu takkalaat ko beneen waay bu nekk Kaolack, kooku yore ko at moom itam, wëcc ko. Fii mu ne nii ñu ngi ko takkal benn waay bu nekk Cuurum. Yaayam sax sama xarit la, sama kër lay màggalee fii Touba. Man nag wax dëgg Yàlla bëggoon a jot sama soxna, moo tax ba ma ko jaaralee si RFM bu njëkk, ñooñu bañ ko déggee bàyyi soxna si. Ñi ko ay mbokkam na ñu ngi koy takk, maye buñ mayee kii wucce ko, mayaat kii, joxaat ki. Te ba fii may wax ak yow ni ndaw si mosuma ñaan baat, mosuma ko may. Yàlla def ña ko ñekkoon a takk sax, nga xam ne ñoo àndoon sa lobi ba ñoom ñëpp wàcc nañ liggéey. Waaw, ndax kañ ko njëkk na may ma wàcc na, maire ba wàcc na liggéey, yaay ndaw si itam wàcc na liggéey. Moo tax yu si bëri sax du ma ci mën a indi leeral, ndax nit bu xasee ba dem rek dem na. Waaye daal li ma ci gën a métti mooy soxna sama nekk sama soxna, ñaanu ma ko, may ma ko baat, ñaanu ma ko, kon ni ay mbokkam di ko takk di ko takkaat rek. Ndaw si Dramé la tudd, mu ngi sëy dëkk bu ñuy wax Curum fi mu toll nii. Ab karlor lu ñuy lay sëyal bu ñuy wax Saaxo. Moom ka muy sëyal nag moom xamu ci dara, njort naa ko sax, njort naa ne xamu ci dara, ndax ka muy sëyal rakkam sama jarbaat moo ko yor, kooku moom xamu ci dara, Yàlla xam na ko. Mais ñi ko njëkkoon a takk, yaayam ma ko njëkkoon takk, jëkkër bu njëkk yëpp ñu xamoon nañ ci ne tasatoon booba. Waaw, kilifa gi ma ko mayoon mu ngi dund, deewu, dara jotu ko. Yëfi na meroon naa ba yóbbu ko tribunal bu Mbàkke. Tribunal ne ma léegi nañ jëlal dossier bi, ñu jël dossier bi yóbbu ko police janatu, ñu def enquête. Police jëlaat dossier bi delloowaat ko tribunal. Mu ñëw, procureur bi ne ma yëf yi boo bëggee mu gaaw da ngay dem Kaolack ga mu dëkk, waaye bu dee fii moom mën naa sotti, waaye day yéex, ndax day jaar jaar njaarim doog a dem foofu. Après samay mbokk ne ma bàyyi ko, bàyyi ko Yàlla. Ba ma ko bàyyi Yàlla nag, wax dëgg Yàlla xam naa ne xol sedd na ci, ndax ka nga takkoon nga xam ne moo feexal yëpp moom suñ borom wàcce na ko liggéey ak ñeneen ak ñeneen ñoom àndutoon, ñoom ñëpp ku ne wàcce na liggéey. Waaye daal ba léegi sama soxna jotuma ci, te ñu ngi koy maye di mayewaat rek, mu am ci lu ma métti. Waa cuurum yooyu nag xamuñ ci dara, ña ko seq fi mu toll nii xamuñ ci dara, waaye ay mbokkam, ay magam ak rakkam yëpp xam nañ ne mu ngi ci buum, ndaw si itam mu ngi ci buum. Wallaay laasim. Te diggante may nañ ko fi ñett nit ñoo xam ne kañ ko njëkk a may 2 weer ak 15 fan la am mu am doom. Ma am ci lu ma métti lool. La tax nag may ko waxaat fii mooy dama am lu ma métti te amu fu ma ko fajee, ndax sama mbokk la, mënuma koo yóbbu si yoon, mënuma koo dóor, mënuma koo def dara, te du ma rey sama bopp. Waaye daal ku ma jàppale ba ma jot sama soxna daal bëgg naa ko. Ndaw si fi ni nii si 20 at dong la toll, waaye njëkkoon nañ koy may ku ñuy wax mayat ku ñuy wax te May ko Dramé ñaari yoon, may ma ko man mi, mayoon nañ ko keneen koo xam ne Kaolack, koo xam ne xaw ma turam. Mu ngi si juróom benn lu jëkkër. Ña ko yor fi ne nii xamuñ ci dara te ci buumu jàmbur la nekk. Lii nag moo tax ma ne naa ko wax RFM gi pour ñu jàllaleel ma ko. Am naa si lu ma métti lool. Ma bëgg nag nit ñi képp kuy mayeti soxna wala jeeg nga laaj ko ba am ay preuve leer. Ndaw si am nañ doom man ak moom. Waaw, ndaw si am na ki ko njëkk a takk ñetti doom. Kooku ko njëkk a takk, kooku nag da ko wàccoon moom. Kooku man bi ma koy takk da ko wëcc. Ndax man bi ma koy njëkk a takk forcé wul ma, nday si ndaw see ma woo ne ma bëggal naa la sama bopp, te bi ma koy takk boobu aw ma ay moyens sax, waaye sama moyens yi ma amoon yëpp dama ko utiliser. Bàyyam di ko dëggu kiñ ko bàyyele. Daal dina ma sama doom ji bu soobee Yàlla mayewuma ko ngir xaalis, dama koy maye ngir Yàlla, te buñ ko mayee di fanaan joxal ci dëgg. Te boobu ba léegi la ma jiwoon wax dëgg Yàlla dëgg la ci def, waaye nag ña ko seq nag ñoom ñoo yor ay tappale, yor ak njubadi ak ndaw si. Boobu ba léegi ñu ngi ko maye di mayaat, te bàyyam ji ko mayoon kiñ ko bàyyele bàyyam daa gaañu, waaye kiñ ko bàyyele mu ngi dund, mais mënuñ ci moom dara. Ndaw si nag am pànk la moo xam ne nii kenn xamul nu mu toll, waaye daal métti na, am métti na ma lool. Ma bëggoon nag maanaam ku dégg lii daal maanaam nga xam ne daal noonu la demee. Waaw, la ñuy def daal teguñ ko ci yoon. Man nag du ma wax loo xam ne wérul. Ku bëgg preuve boo demee procureur bu Mbàkke da nga ko am, boo demee police bi jënatu di nga ko am. Waaw, man nag dossier bi moom bàyyiwuma ko, dama ko tegagum si suuf waaye bàyyiwuma ko.
Tiit joo dégg rek turu jàmbur la fa tudd nag.
Waaye man li ma jaaxal mooy góor gi bëri na ñeme na lu xotteeku.
Daa bëgg na de.
Yow kii balaa nu la koy may, may nañ ko ñeneen. Mu tas. Nu may la ko yow. Mu tàggu la Ndakaaru. Ngay dégg ni mu ngi sëy di fase te yow fasewuloo ko. Te ñi muy sëyal di fase, ku mujj sëyal 2 weer 3 weer kooku faatu fa yàllaaw nu yóbbu bàq ya. Yow nga ne doo bàyyi.
Déet, ñu njëkk ña ñoo faatu.
Ñu njëkk ña ñoo faatu.
Ñu njëkk ña ñoo faatu mooy.
Ah, kin ko may te mu nekk maire du faatu.
Mais Ndiaye xanaa déggoo mu ne xol sedd na ci parce que.
Waaw.
Waaw, loolu mu ne xol sedd na ci parce que ñooñu dem.
Dégg nga. Teg ci ne ndaw si ab pànk la.
Amee bu dee daa am viisu pànk nag.
Ah, Baye Cheikh de newoon na booy mënate sa jëkkër doomu alkaati ngay am. Xanaa ndaw si dafa yore ay mënat ak i cappañam itam.
En tout cas daal man de su doon mën a.
Doy na waar. Ma ba.
Voilà.
Barki Rasulullah.
Parce que am na loo xamante ne ji bu xasee ba ñaaw mënatut a rafet.
Déedéet.
Benn ñaareel ba mooy ki la fi bàyyi di jigéen.
Waaw.
Fase woo ko mu dem sëyi keneen.
Keneen.
Kooko yëg ne jabaru jàmbur la mu bàyyi ko taxul mu ñëwaat ci yow dem sëyewaat keneen. Kooku yëg ne jabaru jàmbur la mu bàyyi ko taxul mu ñëwaat ci yow. Boo waxee wa ak foo mënti dugg boo ko indiwaatee sa kër du la sëyal.
Gel sax gel. Gel sax gel.
Waaw.
Ma doxaan la.
Waaw.
Nga am beneen far.
Waaw.
Ma def la ne ñi ñett ca bàq ya.
Lu tax?
Ay da nga am normal loolu.
Ay daj jaañ foo ma sa gis kuy jëndi daal def tànku ne.
Femme day normal.
Jabar ngay wax waaye gel Gel moom mënoo ko bañal far yu bari rek.
Dégg li ma la wax. Booboo gën a dee laa la wax kay. Waxuma jabar dama ko sax ma koy jëlale de. Gel rek laa la wax.
Waaw.
Ma lay doxaan ma njort ne yow yaa ngi kuloo kuloo Mourou Ndiaye ci suuf.
Waaw.
Man wàcc naa la.
Waaye te yow ngay yow nooy mën di génneeg Fatou yow di génneeg Ayda ba pare bañ Ayda di génneeg yow ba pare di génneeg moom.
Man ci téere bi Yàlla moo bind ci téere bi ni ma takkal ñaar.
Waaye waxu la waa déet waa taxawal jaañ waxu la doxaanal ñaar.
Déedéet, dafa ndànk rek, Yàlla mooy ma takkal ñaar.
Waaw.
Ba bu la neexee nga def ñett. Soo neexee nga def ñeent. Soo mënul nga def benn. Doxaan yi ngay doxaan xale yi si mbedd mi. Ay ñetti gel ñeenti gel. Da ngay stage pour yore ñeenti femme.
Loolu dox ànd la rek.
Da ngay dox ànd ngay def stage Testé xool kan nga war a jël koorul jël parce que góor mooy jël jabar.
Dox ànd la rek.
Waa léegi jaañ xam nga loolu mooy problème ba. Yow da ngay tester pour xool koy jël jabar.
Waaw.
Waaw, ku tax ku jigéen ki moom mënut a tester pour xool ku muy jël jëkkër.
Testé parce que moom du takk dañ koy takk.
Mu yéen.
Téere nga wax de.
Mamadou.
Loolu yàq réew mi.
Kaay ma wax la.
Waaw.
Man mii. Ma am 12 gel.
Waaw.
Am doom bu góor. Luñ koy wax? Sa baay gëree la Billaahi lan lañ koy wax?
Déet.
Yow nga doonub jigéen am 19 fan, lu ñuy wax sa doom?
Xawalukat la.
Mi ngi noonu mais nag cas bi nii Ndiaye ak Malal am na lu ñu ci war a jàngatee. Te wax na ko muy lu am solo. Nit balaa moo mayeeti soxna il faut mu xool ko.
Naka listixaar.
Assisté naa benn mariage. Liberté 6 mu nekk lu am solo. Imam bi balaa moo mayee dafa wax nag mu dural ci nit ñi mais lu mat a bàyyi xel la. Dafa laajte ku góor kii nii di ñaan jabar góor la am nit ñi ree.
Waaw, ndax kii la, ndax góor la.
Ndax góor la.
Waaw, xam nga baat bi lu muy tekki? Xamuloo ko. Yow tam Njaay.
Déedéet, non, comme
Njaay mag nee nu yor ñun tam. Góor nga mooy ndax mën ngaa takk jabar.
Waaw.
Mën nga ko dëkkal. Mën nga ko dëkkoo. Dëkkoo.
Waaw, non, yooyu xam naa ko.
Baatu góor la am boobu.
Waaw.
Foofu lay tontu ndax mën nga koo dëkkoo. Buñ la ko muuralee indi ko mu yore ay jaljalee ki ay nalle ki rocc ngeer yooyu ndax yow mën nga koo dëkkoo, mën nga ko jëfandikoo maanaam macc bisaab bi.
Waaw, xam naa.
Mais Malal, au delà de là.
Xam naa bu baax mi waxee.
Au delà de là parce que imam bi dañ ko woolu woon tribunal parce que dafa maye ñaari góor.
Subhanallah.
Moo tax mu ne ma ne la dafay baax ñiy laajte, ñi ñuy maye gëstu ba xam naka la situation bi
Naka la mënee maye ñaari góor moom itam?
Parce que dañoo ñëw rek ñu jox ko ay tur rek.
Te du xam.
Am na ay tur yoo xamante ne ci góor dafa valable ci góor comme Adama.
Ak Ndate. Man Ndate Diop, ba muy def journal jëm si Yàlla ji fii, premier journal chapeau, ma ne ajaratu Ndate Diop. Justine dafa yuuxu, ma ne ko ah, man damay laaj doom.
Léegi ñu dem ci beneen xalaat bi parce que som naan su ma leen toppee.
Bii nag Dafa kaaw démb bi.
waaw.
Xam nga ne ñu ngi fi doon wax ne papa ju abandonné doomam.
Waaw.
Femme bi ci lii la rebondir parce que doom ji da ko sonal di ko laaj kan mooy baayam.
Gis nga li ma lay wax
Papam da ko abandonné.
Waaw, papam da ko abandonné, gëj na ko dégg te xale baa ngi màgg bay wax yaay ji est-ce que lu tax sama papa bi sant nii, man ma sant nii.
Gis nga li ma doon wax léegi ci jigéen ju bëri far wala bëri ay cu càppet.
Mais kii sëyoon na, non?
Mais kii mi ngi sëy ba léegi.
Non, mais dafa sëyoon am fa doom.
Dafa sëyoon am fa doom.
Maanaam doom ji dafa sëyoon.
Waaw, dafa sëyoon.
Am ko fa, après daa divorcé.
Divorcé.
Ah d'accord.
Gis nga li ma lay wax.
Mais jëkkër ji dafa bàyyi doom ji depuis ba xale bi màggee ba léegi, ba muy dem nag kee da ko yóbbaale. Xam nga këru Sénégal rek comme ni ñu wax. Du bàyyi weer ci ay fanam.
Dañ koy wax xale bi.
Donc xale bi léegi nag moom xamul nan lay def, mu soxla nag conseil yu xalaas ak auditeurs yi.
Anamu.
Ñu déglu ko.
Li xale bi doon wax papam du ko béedee ne man dama dund même boobu kaa comme si que man lay xar, mais man du pas man maa man la arrivé, mais man sax la arrivé parce que sama doom la arrivé, parce que man dama amoon borom kër, Yàlla def ñu tàqale ko. Ba ñu tàqale ko, xale baa ngi nàmp. Boobu ba tey mosul jël téléphone am woo doomam ñu ko lii wala laa wala laa. Yàlla mayal ma borom kër, dama ñëw mu ne ma danga indaale xale bi. Jël moom intention sax pour indaale xale bi, parce que xam nga Sénégal rek boo fi sëy yóbbaale doom mën na dem ba amee problème. Mais moom suñu borom def mu nekk ni ku baax ni ma xale bi di jóg, xale bi ñëw fii nekk ak man ba xale bi fi mu nii am na 10 ans, te ku am 10 ans nekkatul xale, magam jëmm la. Mais papa musu koo woo, musu koo nemmeeku, musul xam ci lan la ne. Macha Allah nag xale baa ngi ci condition yu baax, mu ngi lépp lu ko waajur war defal daal mu ngi koy defal. Mais Sénégal tey nit boo ko jurul rek juróo ko. Man dama jëloon sax benn intention, ma xam ne moom su ma ko ci waxee gëmuma ndax dana ko nangu, maanaam muy changer lépp xale bi, jox ko sama sant borom kër, jox ko lépp, parce que faalewu ko, toppatoowu ko, def ko neen te tamit ñàkk ko. Mais xam nga rek xale yenn saa yi day ñu ne ma papa mi juruma wala sama papa dafa sant Njaay, ma sant ne ma ne ko noonu nga sant. Mais xam nga xale day màgg te lay laaj parfois dangay am ki yoo xamante ne ngay soxla ku la ci conseil. Te ma Yàlla dafa def man musuma jàkkaarloo ama daal habitude di wax ne sama vie privée moo ñu ma bokkal ak ñoo ñëpp. Parfois ñu ne ma ana papa sax ba yaa ngi koy dégg, ma ne waa maa koy dégg. Mais Yàlla xam na ne xale bi am na 10 ans te musuma woon ndax ba ñu tàqale ko xale baa ngi nàmp. Mais Yàlla dafa def man bi ñu tàqale ko ak ma amatee borom kër yàggul. Waaw, ma doon laaj daal juste yéen seen conseil, parce que tey xale bi tur bu baax la ko tuddee, kilifa gu mag la ko tuddee. Su ma tuddoon turam tey yéen da ngeen di xam ko kan la, ko Sénégal ñëpp ko xam. Waaw, foofu la yaroo. Mais daal juste que daal seen conseil yéen laa soxla naka lay, parce que parfois dama koy laaj naa ma sama papa fan la nekk, mais su ma ko laaj affaire bi damay sogee te man tamit nag jigéen laa, mais am naa fulla joo xamante ne ju tal noo xamante ne fasuma yéene jàpp ci loxoom ne ko kii mooy sa baay, parce que man nu ma di def rek ma def la lu ko raw, man ku ma baax ma bala. Mais comme xale la te xam na ëllëg day màgg, te Sénégal xam ngeen li fi nekk, nit ñi duñu bàyyi wees ci benn fan, danaa la dum yi kat jooy baayam da ko fa indaale yëg yooyu yooyu. Mais seen conseil maal man moom laa gën a soxla daal.
Newoon naa la fii démb yenn histoire yi bu xasee ba jib, ñu ko dund ñëpp dañuy bëgg a wax.
Day nekk déclencheur lay nekk.
Moo tax mais nag ci biir waxam dafa am lu ma ci dégg.
Mu ne au delà de li mu wax ne papa ji dafa abandonné doomam, nee na ba mu koy bàyyi xale baa ngi nàmp. Léegi tey xale bi am na 10 ans, ça veut dire que jàppale 10 at yoo xamante ne wala 9 at yoo xam ne.
Bàyyi bi joué wul rôle parental.
Exactement. Léegi nag mu ne dafa bëgg a jël santu jëkkër ji mu nekkal jamono ji, def ko ci papier xale bi.
Bu ci amee autorisation jëkkër ji.
Waaw.
Am Waaw, ji mu nekkal nii.
jëkkër jan ji mu nekkal. Waaw.
Am carte d'identité jëkkër jooju, ak carte d'identité moom, ak extrait de naissance xale bi. Day dem audience foraine, jaar ci ab huissier. Mu constatel ko abandon responsabilité parentale waa ji. Mu dem ci juge bi. Mu def audition, def enquête. Si c'est avéré que ni paa bi depuis le biberon ba ci 10 ans assumé wul rôle am, yoon mun na ko autoriser mu changer sant bi.
Waaw, mais Malal, loolu avis yaay ji la. Mais doom ji, est-ce que ñu ngi koy sóor pour ëllëg moom? Est-ce que loolu bëgg na?
C'est très important.
Waaw, mais après nag xam nga nit tubaab bi Xam nga tubaab bi fan la ñu rawee?
bu màggee tamit aussi.
Dañuy adopté doom, for ko ci ki orphelinat wala njëkk ci orphelinat, indi ko seen kër, yar ko ba mu am 18 ans. Ñu teg ko. Man duma sa bàyyi biologique. Dama laa adopté. Fii laa la jëlee parce que mënumaa am doom wala aw ma woon jabar wala lii ak lii, ma yar la. Mais dama la bëgg comme ni ma bëggee sama doom bi ma jur. Te dama bëgg bëggeel boobu ma la jox nga delloo ma ko. Xale bi su fekkee ni yar nga ko ni nga ko war a yaree, loolu nga ko wax muy dëgg ci moom, du changer dara seen rapport.
Waaw, mais loolu réewi tubaab yi la. Mais Afrique.
Njaay, tubaab bi am nañu tànk, loxo, nopp.
Waaw, mais tax ma wax la, mais Diagne, Afrique dafa am ay réalité am. Gis nga footballkat boobu nekk United, Amad Diallo.
Waaw.
Problème bi mu njëkk am Italie, xam nga mooy lan? Santu jàmbur la demee.
Waaw.
Ba muy yegg, Traoré lañ ko doon woowe.
Waaw.
Ba mu commencé tekki la gaañu topp ay origine am, gis ne santu jàmbur la jógee Côte d'Ivoire dem Italie.
Dem Italie.
Ñu teg ko ciy daan. Da ko topp ba léegi.
Waaw.
Moo tax ñun bu ñu roy leen ci tubaab, yaay ji bu mu mer ba bëgg a changer sant doom ji.
Na ko tegal rek.
Comme Yàlla def na doom ji ci digganteem ak kooku la jóge, et Yàlla dimbali na ko ba jëkkër ji mu am léegi mi ngi toppatoo doom ji, na ko bàyyi ak santam, bàyyi ko tur bi ko papaam joxoon te ñu yónni yàgg.
Wala mu faat ko.
Faat lan?
Déclaré pa bi faatu na.
Ëpp naa def jaay.
Ah waaw.
Mais nag xale bi sóor ne xale bi mën naa màgg bëgg xam réellement.
déclaré ne faatu na.
Loolu la say mën na ko changer. Xale bi sant Diop, mu dem jox ko santu Njaay, booy bi màgg ne noonu tax ñu changer sama Njaay bi, nañ ma bàyyil sama Diop. Et puis ak xam nga ci tàng-tàng bi nii Jaañ, mënoo lijjanti problème, mën nañu dem ba ca kanam.
Waaw.
Waa ji dellu si waat, réccuwaat.
Dal koy wéy na wuus moom.
Et au delà de ça, ñaanu ma ko Yàlla tey. Yaay ji mën naa génn àdduna, xale bi fu mu jëlee waajur kon bu baax.
Ba jëkkëram moo ko téye.
Ah déet, mais Waaw.
jëkkëram bi ko yar ci biberon ba 10 ans. Moo ko téye.
Te naa la wax benn affaire aussi.
Waaw.
Danañ nekk Afrique, nekk Sénégal.
Waaw.
Nit dina jur doom wan ko ginnaaw. Du neen.
Du neen.
Nit dina jur doom, doom ji wan ko ginnaaw.
Du neen.
Du ak neen.
Déedéet.
Moo tax boo ci bëggee mucc, ngay bàyyi rek.
Waaw.
Loolu daal ngeen koy conseil parce que conseil lay déglu fu mu toll.
Non, moom bu mu dugg ci changer.
Ndax naxaar.
Bu mu nekk di wër jëkkër ji ay toppatoowul sama doom ak non, fi mu jàpp ba doom ji am 10 at. Bu fa jàppee doom ji nam 50 at.
Mais nag wax dëgg bi kon.
Di waaw, na wax doom ji dëgg bi.
Non, parce que moom sax ay mbokkam
dëgg ni dama doon sëy. Sëy nangam foofu la nga foofu diw boobu ma doon sëyal mooy sa bàyyi, waaye xam fu mu ne.
Jeex na.
Wax bi feete boor.
Jeex na.
Mais bu ñu war ñu ko nëbb.
Mais Malal, seetlu ngeen benn affaire tam aussi. Abandon yëpp ay borom daraja la, comme ni ko madame Diallo waxee.
Ay borom dara.
Ñi abandonné seen doom yi rek, ñu ci bëri ay borom daraja
Borom yi tur la ñoo yooyu. Ah, ñoom ñoo siiwle rek.
Gone nag kenn du ko abandonné.
Xam nga boo siiwee moom loo def day siiw. Ñoom ñoo siiwle rek, waaye inde bi fépp lay folo.
Yore bébé nii nga wàcc nii téye ko nii moom ay 3 mois yooyu mu lay xool di ree. Xam nga seen ree yooyu ñuy ree, ree bébé taani, ree bébé yooyu, ree jooju tubarkal laajal jomaay.
Optique Vision Plus Sénégal.